Salaamaaleykum ak si ak jàmm su suñu chaîne YouTube. Tey dañ la bëgg a présenter fii benn outil bu am importance bu ñuy wax disque dur. Donc disque dur bi bii nii disque dur externe la. Boo amee machine, bu fekkente ne machine bi dafa yàqu, bul sànni disque dur bi, bul sànni machine bi, am na si biir li ñuy wax disque dur, dafa am njariñ. Léegi disque dur bi dama koy dindi def ci beneen disque dur. Wala ni beneen disque dur baa ngi noonu. Nag ñaari disque dur la. Man sama machine toujours su yàqoo damay dindi disque dur bi teg ne dinaa la woon après nan la ñuy dindee disque dur machine. Léegi ma changé disque dur bi ci boîtier lu weex loolu ñu ci ñuy dugal ci biir, loolu la ñuy wax boîtier, dañ koy jaay ay 4000 francs lay jar yooyu. Donc nga dindi ko dugal ko ci boîtier bi. Après nga boîtier bi day ànd ak câble. Câble bi mooy li may dugal noonu ci machine bi. Da ngay dugal benn côté câble bi ci machine bi, beneen côté bi nga dugal ko ci disque dur bi. Gis nga ko. Léegi disque dur baa ngi noonu tàkk na. Disque dur bi mën na contenir ay 200 giga wala 500 giga, ça dépend ci capacité disque dur yi, tollawuñu, day dem ba 1000 giga. Moo gën a ngande clé, bokkul ak clé sax. Léegi boo ko dugalee day apparaître ci sa écran machine. Gis nga ko. Léegi dama lay wan soo ko dugalee fan ngay dem pour mën koo génne ci machine bi. Alors suivre pour mën a comprendre loolu, ñu dem ci ordinateur bi, écran, voilà. Léegi am na benn raccourci, yoon bu gàtt pour nga dem ci disque dur bi fi mu nekk, moom laa lay wan nii. Gis nga touche boobu ma lay wan ak sama baaraam, moom la ñuy wax touche Windows. Beneen touche bi moom mooy touche E, lettre E bi mu ngi noonu ma wan la. Léegi boo boolee ñaari touche yooyu nga bës ko, da lay indi directement ci sa, gis nga, da lay indi ci sa bureau directement. Léegi boo ñëwee ci bureau bi nga cliquer ci kaw nale à gauche, foofu ñu bind sa PC, sa PC. Boo cliquer foofu à gauche au fond, am na benn bande bu nekk foofu, foofu ngay cliquer. Gis nga boo cliquer, boo bësee foofu mu indil la disque dur bi nga dugg. Yaa ngi ci, gis nga ko, disque dur baa ngi noonu. Bu rouge bi, rouge bi ça veut dire que man sama disque dur bi dafa fees. Allez, abonne-toi, dinaa la woon après nan la ñuy def ba dindi disque dur ci biir machine bu yàqu.